Salaamaaleykum. Wilhelm Maximilian Wundt nekk philosophe, psychologue bu mag aussi, moo njëkk a créé labo, indi fa ay nit di def ci ñoom ay test ak ay jàngat ci comportement nit. Loolu mi ngi xewoon 1879. Après Wilhelm boobu ñu considéré woon comme fondateur psychologie expérimentale, am na ñeneen ñu bari ñu ñëw ci ginnaawam def ay jàngat yu mag ci comportement nit ki. Loolu moo tax xam-xam bi di psychologie di màgg, di gën a màgg toujours daal, muy avancé. Màgg xam-xam boobu nag njëriñ la lu bari ci ki koy gëstu, di ko jàmbar, xawma di ko càmbar. Bu ñu sukkandikoo ci site bii di psychologia.co, dinañ fa gis ay information yu am solo yoo xam ni dinañu gën a jàppale pour ñu comprendre nit ñi. Boo comprendre nit ñi nag, comme ni ma koy waxee chaque jour, sa jëflante ak ñoom dina gën a yomb, di nga leen gën a mën a muñal. Man ak yow nañ ànd xooli information yooye, xam lu bari loo xam ni xamuñ ko woon. Xarit boobu di la jàppale ci tricher moo gën a fidèle ci sa xarit yépp. Xarit boobu pare na pour nekk sa wet boo nekkee ci ay tuuxi duuna. Comme li ngay bëggee nit ki ndax dangeen bokk ki ngeen fan, noonu ngay bëggee nit ki aussi boo leen bokkee ki ngeen bañ. Ndax yéen ñaar soo leen di waxtaan ci ki ngeen bañ, loolu day tax ngeen gën a jege. C'est normal ndax jëwkat yi dañuy xaritoo. Psychologiquement, kooku di dépenser dundam bi yëpp pour satisfaire nit ñi, kooku nga xam ne guddi ak bëccëg lenn rek moo ko ñor, mooy nan lay def ba nit ñi kontaan, nan lay def ba kenn bañ koo mere. Genre yooyu, la plupart seen mujjanteel du rafet, seeni mujjanteel du neex, ñooy gën a texee di ci kaw suuf. Cerveau dafa dëgër bopp, compliqué na, neexut a comprendre. Boo namee nit ki te bëggoo kaa namm, maanaam da nga bëgg nëbb nameel bi, dala koy gën a forcer, dalay gën a forcer ngay xalaat ci kooku. Nameel bi nga ko namoon dafay yokku, dangay ne ba mujj ko woo te doo ko sax tey. 90% ci ñun dañuy bind ci message yi loo xam ne bu ñu jàkkaarloo woon ak nit ki duñ ko sañ a wax. Góor bu am charisme dëgg, wóolu boppam, néew na lu muy romb jigéen bu mu xamul forcé ko boppam di wax ak moom, ndax genre yooyu dañuy jàpp seen xel ni ku jigéen ki moo war a njëkk wax ak ñoom. Ñooñu rarement lañuy def premier pas. Nit ku ne dina am 4, 5 jëm 6 xarit, mais du ñàkk mu am ci groupe bi kenn koo xam ne neexu ko. Parfois sa moroomu élève wala étudiant bu la expliquer dara ci ngay gën a comprendre fuuf lu prof bi wax, ndax sa moroom boobu moo la gën a miin, moo la gën a xam, moo gën a xam nan ngay xalaatee, moo la gën a xam prof bi lay jàngal. Ki nga bëgg bu la merloowee day gën a aj sa cortisol, da ngay gën a yëg metit, mer bi tamit mën na gën a yàgg fuuf. Ñooñu nga xam ne mënuñu téye seen reetaan, yow mënoo supporter seeni xàkkataay, ñooñu ay nit ñi baax lañuy doon, même buñ nekkee sax ay nit yi ñaaw làmmiñ, mais teewul ni ñoom dëggu nañ aussi, dañuy nekk ay nit ñu direct. Psychologiquement, yow mën nga xam ndax kii bëgg na kii wala bëgg ko, mais pour nga xam ndax kee bëgg na la wala bëgg la, loolu moo jafe. Selon les études yi wax, nit ñi bari dañuy dugg resto, laaj carte menu, liir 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 du yàgg, mujjee jël liñ jëloon démb. Toujours noonu lañuy def, dañuy liir mais dañuy jël liñ jëloon rek. Boo amee lu la metti trop, dangay jàpp ne nit ñi la wër yëpp dañoo kontaan. Mën nga dem sax boo ñàkkee xel jàpp ni ñooñ dañ lay ñaawal, alors que loolu yëpp amul. Psychologie nee na sa xarit dëggantaan mooy kooku nga xam ne jóge ngeen ci xuloo bu metti, am na fu ngeen jaar balaa ngeen di xaritoo nii. Maanaam pour xaritoo bi sincère, faaw ngeen mer, ndax nit bu meree ci lay gën a dëggu. Moo tax parfois faaw nga merloo yeneen nit ñi pour mën a xam ñoom lan la ñuy xalaat ci yow, ndax nit bu meree dina génnee lépp lu nekk ci moom aussi. Moytul merloo ku la ëpp doole, boo amul ku lay sotal. Man maa ngi dem.